Ngir yeesalaat jàppoo goo xam ne jumaa ji am na ko ak Expresso, waaye Expresso am na ko ak sëriñ bi muy Cheikh Mouhamadou Mountakha, muy jàppoo goo xam ne gu am solo la ci jumaa ji, waaye ak ci yoon wi, waaye nag ak ci jokkoog murid yi nga xam ne seen xol ak seen yitte yëpp mooy jumaay Tuuba, mooy yi fi xew ci ay événement lu mel ne koor gi, waaye nag lu mel ne ay màggal yeeg gàmm, wala waaye lu mel ne waxtu julli juróom yi nga xam ne moo fi am yëpp rek. Ligne yi nga xam ne indi ngeen ko fi day ndimbal ci liggéey boobu, ndax bu fi nekkutoon dañ koy jéggaane, waaye ñëw gi ngeen ñëw nag dooleel liggéey boobu, xam ne bépp murid wala bépp jullit wala képp koo xam ne day safoo Tuuba, yi nga xam ne mooy xew fi day nekk yitteem. Kon bu amee lu koy luy jokkale loola ak ñoom, mu leen di yombal ñuy gis xew-xew yi, di leen yombal ñuy gis événement yi nga xam ne ñoo fi xew, loolu day nekk ndimbal loo xam ne lu yaatoo yaatu la. Xam naa dañuy ñaan rek suñu borom subhaanahu wa taala ak ci barkeb sëriñ bi, fi ngeen bëgg àgg rek suñu borom àggale leen fa. Taxawaay yi moom yëg nañ ko te rafet na lool, te ànd gi nga xam ne ànd nañ ko ci ba mu tàmbalee ba tey, lépp loo xam ne soxla nañ ko ci wala mu nekk jafe-jafe, fexe ngeen ba saafara ko ca sens. Loolu nag day wane ne seen yitte nag loo amam solo la ci liggéey bi. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen dalal, waaye nag di am mbégte lool nag ci ñëw ngeen ñëw tey ngir yaatalaat liggéey boobu, ngir yeesalaat ko, ngir mu amaat ay at ci kanam. Loolu ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax. Ok, jërë ngeen jëf.
Donc ñëw jiital ñu ci liggéey bi, wóoluñu. Moom mooy moo toppatoo tout ce qui est IT tamit, informatique ak innovation ak yooyu. Waaw, Cheikh Thiandoum moom moo nekk ci wàllu marketing bi. Waaw, Abdou Fatah Kane tamit, moom tamit ci wàllu marketing bi la nekk. Amadou Kane moom tamit mi ngi ci wàllu njaay mi. Kële nag sama nijaay la, nijaay Mansour Niang. Waaw, moom sunu jëwriñ la, ñun tamit moom ci liggéey bi la bokk. Pape Sada Dia moom tamit ci ñun la bokk, ak Abdoulaye, ah, ak soxna yi nag, soxna Marème Blondin Diop, madame Diagne, moom it moo nekk ci wàllu communication bi, moom ñoom Mame Aïssatou, soxna Fatim, ah, soxna Aïcha, soxna Mati Bey ak sëñ Abdoulahat Cheikh Kane, ah, soxna Fatima, ah, Waaw, soxna Marie Louise, ana soxna Marie Louise? Waaw, soxna Maam Jaara, mooy soxna Maam Jaara wu Expresso. Waaw, lépp lu ñu fay yëngatu daal, moom moo ciy dagaanu takk ndigam. Waaw, muy équipe boo xam ne macha Allah, ñoom bu ñu nekkul woon sama ginnaaw tey, lii yëpp du mën a nekk. Donc di leen sant, di leen gërëm, te di ñaan Yàlla yéene yi Yàlla ko Yàlla mottali ci barke béréb bi ñu toog, ci barke Ramadan, ci barke Alxuraan, ci barke xasida.
Yàlla na nekk seen feeñ ci réew mi, waaye nag ba génn sax bitim réew, ba fu ñuy jëfandikoo réseau boo xam ne lu jëm ci téléphone ak internet ak yeneen yi ci aju, yéen ngeen bokk ci ñi ci jiitu. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Waaye fi ngeen ko defee nag moom, képp koo xam ne mas na fee yëngu lu mu tuuti tuuti rek ci wàllu liggéeyam, suñu borom dana ko feeñal. Bii nag Yàlla na bokk ci yooyu.